Koy wax Adja Feuz, nekk responsable bu mag fii ci Diamaguène, macha Allah, di jàppale honorable Aminata Gueye. Voilà, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax ci live bi. Jaajëf Adja Feuz. Donc actuellement gars yi ñu ngi dem direct chez APR, donc ànd ak le ministre maire Mansour Faye. Fu mu toll nii cortège baa ngi nii, ñu ngi jëm siège APR lañ jëm, siège ba lañ jëm, ñëpp ñëw ànd ak Mansour Faye ndax bis bi dafa ala dawme. Mansour Faye dafa ñëw rek dëkk bi yëngu, macha Allah. Mansour Faye dafa ñëw rek dëkk bi yëngu. Donc voilà, dafa ñëw rek dëkk bi yëngu, macha Allah.
Mooy premier magistrat de la ville, Cheikh bu mag.
Donc cortège bi ba léegi jeexagul, ko cortège bi ba léegi jeexagul, gars yi ñu ngi ci gannaaw. Voilà, ambiance baa ngi noonu, cortège baa ngi noonu, ñu ngi jëmale direct siège APR Ndiolofène, fa lañ jëm ak monsieur le maire Mouhamadou Mansour Faye.
Ay Cheikh, yaa ngi commencé bulu, yaa ngi commencé sol ndox. Wala rond point bi nga may taxaw, rond point bi, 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 rond point bi.
Waaw. Yoruma.
May ko mu ñëw rek. Du ko yàq, kii du ko yàq, kii du ko yàq.
Mooy booy.
Wàcc tuuti, wàcc tuuti. Wàcc tuuti, wàcc tuuti rek. Waaw, boo toogee dana baax.
Cheikh may tëj sax. Cheikh. Yàq direct bi de.
Wax.
Dama yàq direct bi de. Cheikh. Cheikh.
Voilà, tey ji muy arrivé Mansour Faye fii ci Ndar, donc gars yëpp kontaan. Mbaye Ndiaye, ñool wax ma tuuti loo xam ci Mansour. Ah bon?
Wane na ni dëgg moo mën ay fen. Mansour Faye réew mi kenn du ko faar. Mansour Faye du bàyyi ay jabaram di génn guddi. Mansour Faye di nitu l'islam la. Mansour Faye du fen askanam. Mansour Faye du tooñ askanam. Mansour Faye du tooñ FMI. Mansour Faye du tooñ Adji Sarr. Mansour Faye du sos. Mansour Faye nit ku diñ la. Cheikh, tey Ndar wàcc na.
Jaajëf Mbaye Ndiaye, kontaan nañu si bu baax a baax.
Loolu kaddu yooyu kontaan nañ ci bu baax a baax. Donc mu ngi noonu, ambiance baa ngi noonu di daw donc.
Ma xooloon am
Donc voilà, ambiance baa ngi noonu, ambiance baa ngi noonu. Donc voilà.
Borom dëkk bi ñëw na.
Ah waaw, xaaral tuuti, xaaral boo jege see.
Donc voilà, ambiance baa ngi noonu. Jaar na la donc gaa yaa ngi noonu.
L'histoire retiendra. L'histoire retiendra. Birame Touré a couru 95 kilomètres de Dakar à Saint-Louis pour Mansour Faye. L'histoire retiendra que Mansour Faye bi doon jëy sàcc. L'histoire retiendra. L'histoire dina ko bind que Mansour Faye deful dara. Xam nañ tey lii gàcce la. 4 mois ñu la defoo dara. Lii amul ci àdduna, amul ci àdduna. Di wax waa Ndar rek, jërë ngeen jëf, jaaraama.
Jaajëf. Donc kontaan nañu bu baax. Donc gis ngeen oto Mansour Faye ngi nii, ñoo ngi koy accompagner mu dem siège APR. Donc voilà, donc loolu mooy li fi xew en direct bi Ndar. Voilà, kii ñuy jàkkaarloo muy monsieur Birame, loo xam ci arrivé Mansour Faye?
Kontaan, kontaan, on n'a rien à dire, on va célébrer.
CC.
Waaw, dëkk daal mooy mucc.
Voilà.
L'histoire retiendra. L'histoire retiendra.
Voilà.
Birame Touré a couru 95 kilomètres rien que pour Mansour Faye.
Jaajëf.
L'histoire retiendra.
Jaajëf. Voilà le général Pape Ibrahima Faye, il est là. Pape Ibrahima Faye, benn kaddu rek. Pape Ibrahima Faye, benn kaddu rek.
Bu ñu àggee Thierno mais foog ngeen créé benn cordon sécurité.
Donc Pape Ibrahima Faye, benn kaddu rek ci live bi la nga mën a wax.
Borom dëkk bi.
Waaw.
Man soldat la.
Waaw.
Soldat du wax.
Waaw. Jeex na. Voilà, mu ngi noonu. Voilà, gaa yaa ngi noonu. Gaa yaa ngi noonu. Voilà.
Mansour, Mansour, namoon nañu la.
Voilà, kooku mooy Abdou Diarra. Voilà, gars yi mu ngi noonu. Voilà, actuellement yegg nañu si cappaandaw ga. Ñu ngi nii, léegi ñu àgg siège APR, léegi ñu àgg siège APR, macha Allah. Léegi ñu àgg siège APR, voilà. Voilà, gars yaa ngi noonu, les soldats de Mansour Faye. Voilà, les soldats de Mansour Faye ñu ngi noonu, ñu ngi noonu. Ñoo ñooy soldat wu Mansour Faye. Voilà, daanaka Daanaka courant dafa coupé, mais mu ngi ñëwaat léegi léegi. Courant dafa coupé woon, mais ñëwaat na léegi léegi. Daanaka Saint-Louis moom warul manqué courant, wax dëgg Yàlla. Voilà, borom dëkk bi moo ñëw te lamp yi dafa war a takk. Borom dëkk bi ñëw na te lamp yi dafa war a takk. Voilà. Moussa, Moussa, sawaay, sawaay, sawaay ngi nii, sawaay ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii, ñëwal, kaay, kaay, kaay. Voilà, monsieur le maire, il est là encore. Donc gars yi ci live bi, monsieur le maire mu ngi am contentement ci yegg si Ndar, mu ngi am contentement gis waa dëkkam, mu ngi am contentement gis doomu Ndar yi ni ñu ñëwee manifesté wu, accueillir ko accueillir bu doy waar, macha Allah. Monsieur le maire, monsieur le maire ngi noonu, mu ngi tàllal ñëpp. Monsieur le maire mu ngi tàllal ñëpp loxo. Monsieur le maire mu ngi tàllal ñëpp loxo di lay wax ni nag donc il est là. Voilà, mu ngi kontaan ba dee, macha Allah. Mansour Faye kontaan na, yegg si na siège APR. Waaw, mu ngi waaj a yegg siège APR léegi léegi rek ñu ambiance. Voilà, macha Allah.